Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu sànn nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di siyaare ak nuyu Serigne Sam Mbacke, di xalifab Serigne Mbacke Astu ca Daaru Salaam. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa mel ni day dellusiwaat ci ay ñetti point wala ñeent. Muy xam ngeen ne Serigne Bassirou Gueye génnoon na fan yi, defoon benn déclaration wala benn conférence de presse. Danañ ci indiwaat yeneen i laaj, toftal ko ci sunu laaj yu jëkk ya. Bi ci toppaat, soxna Mimi Touré tamit danañ dellusiwaat ci kaam nin ko def. Bi ci des, ma mottalee ko ñaar ñi nga xam ne seeni wax taxul woon mu am solo lool, waaye faaw ñu tudd ko, muy ku mel ni El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf, ak ku mel ni Mouhamadou Sali mi nga xam ne waar yin ko waar dafa mel ni jéggi na doyo sax. Mbokk yi, tey ku mel ni sëñ Bassirou Gueye dafa wax ne capitaine Touré dafa mel ni koo xamante ni ku xelam neexul, wala koo xamante ni ku yembadi la, ni mu ko doon misaale, wala koo xam ne daal kiiwut. Mu wax ne misaal na ko ba wax ne capitaine Touré boole woon nañ ko médecin ngir mu xool ko. Journaliste yi buñ ko invité di ko laaj ay débat, day dem ba day réer ci débat bi, ndax xel mi nga xam ne dafa ñàkk kii, nekk xel mu xóot. Comme ni mu considéré Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko ku mel ni ñeenti xel la yar nangam, moom dafa wane ne kii xelam dafa suufe. Te kii capitaine la boo xamante ni dañ koo jox dossier yu bari. Mu wax ne waa gendarmerie wala ñi ko ki yoon ñoo ko raje, ñoo ko dàq fa mu nekk ndax yu mel noonu. May wax ne moom mi capitaine Touré, bi mu jógee fii muy wax, bi ñu ko fi dàqee ba jële ko fi, ci la capitaine Touré dem ci benn école ngir bëgg faa jàngale. Te may laaj, jàngale lan la laaj ci wàllu nit di ko def? Mooy bokk na ci nit ki dina am santé bu baax, bokk na ci nit ki ku mu am pédagogie lay doon, ndax jàng rek doyul, waaye mën a jàngale. Ñu jëloon ko ci école bu rëy bu mag boo xamante ne ay ndonga fay jàng, ñu jël ko fa ba mu tàmbale kuuram, ñu dàqulu ko. Bokk na ci kàddu ki may njëkk a dégg mu ne nan ko dàqalu, bokk na ci ku mel ni Moustapha Diakhaté mi nga xam ne loolu moom day dafa mel ni mooy liy sedd xolam. Dàq na nit, génn na nit, tëj na nit, yooyu dafa mel ni mooy xolam. Ma jàpp ne bu fekkoon ne nekk na koo xamante ni ku mel noonu la, ndax dinañ ko, bi ñu ko dàqee ci wane ne yooyu daf ko dal wala wane ne loolu kii nag, ndax dinañ ko jël ci école muy jàngal ay nit? Jàngale dafa fort de, bokk na ci gën a leer. Beneen bi ci des, kon capitaine Touré mi, laaj bi mooy enquête yi mu doon def, yaakaar naa ne du dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi la ko def. Am na ñeneen ñu mu ko def, ñam ko def, ñeneen ñi tëj nañ leen, ñeneen ñi mën naa am tëjunu leen. Ñenu tëj ak ñenu tëjut, ndax loola fan lay dellu ak loola capitaine Touré def, lan moo koy wéral ne capitaine Touré lim doon def baax na, ginnaaw xelam dafa kii, ñi mu bàyyi ñu dem, ndax xelam baaxoon na wala déet? Loolu xaj na benn laaj la boo xam ne xamuñu ko. Bokk na ci discours sëñ Bassirou Gueye liñ ci seetluwaate tamit, mel na ni tuuti pédagogie politique dugg na ci biir, ni mu doon waxee éloquence yi, di ko tuddee Ousmane, Ousmane mu sell mi, Ousmane mu sell mi, di ko wax loolu. Nga xam ne daanaka moom dafa jàppoon ne danoo jàpp ne rek problème la am ak Ousmane, Ousmane tuumaal na ko. Li nit ñi gënoon a soxla mooy Ousmane mu sell mi ak ñàkk sell moom. Loolu kii lim tuumaal mooy Ousmane lii ma waxal fii dëgg la, lii du dëgg. Loolu rek la nit ñi doon dëgg. Li may wane ne du dëgg lii la, lii wane ne dëgg la lii la. Loolu rek lañ doon déglu. Waaye Ousmane mu sell meeg mu kii meeg danañ ko séntu ci buntu jàkka yeeg yooyu, góob ma ne woon amoon na kii. Beneen bi ci desaat Ci ni mu waxee ne lii dama dikk rek ngir di kii, jéemuma ko tuumaal, jéemuma ko teg pression wala di ko jéem a kii. Li may kii rek, damay dindi tuuma yi rek, damay dindi tuuma yi nga xam ne moom daf koo teg ci sama kaw, ak ci waxam rek ci laay baasewu di kii. Ndax loolu jaroon na muy wax ne bu ma dellu siwaatee ëllëg dana am yu ma wane, dana am tamit yoo xam ne dinaa ko wax, te xañ na dinaa dellu si, ndax xañ na jàpp na ne bu Ousmane déggee kàddu yi dina am leneen lu mu démentir. Mu ne su ma dellu siwaatee nag, bu sooba bu yo boobaa lay wone, am yu ma wane yoo xam ne dama leen koy wan, am yoo xamante dama koy wax, waaye tey moom lii rek laay wax. Ñu fàttali ko laaj foofu tamit Ousmane Sonko mi, buñ fàtte ne dañ koo raje, dafa nekkoon ci benn liggéey boo xamante ni ci état bi la aju, muy wax yoo xamante ni kenn wax loowu ko woon wala yooye loi bi daf koy aaye, moom mu génn di ko wax, loola ca lañ ko raje, jële ko palaasam. Ndax moom i tamit du jege foofu bu fekkee ne yooyu la bëgg kii wala dara yoo xamante ni ay kii la, ay secret la. Beneen bi ci des, dugg na ci biir pied Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko avocat am na ci avocat yu baax a baax yoo xamante ni yooyu yu jàmbaare yoo xam ne xam naa leen, yu jàmbaare yoo xam ne am ca yoo xam ne daf leen suufeel, wane ne taxul ñu am solo, amuñu xam-xam. Ñeneen ña ca des it am na ci ñoo xamante ni dañoo faral Pastef ak yooyu. Ndax avocat yi jàmbur yooyu war na ca nekk sax di ca dugg loolu, di ca wax ku kii la, ku compétence la, ku ñàkk compétence. Loolu it laaj la, ndax avocat yooyu Ousmane moo ko jël, moo xam compétence lan wala compétence nu. Loolu it ndax bokk na ci di ko kii. Xañ na mën na noo yem foofu, ñu delsi ci soxna Mimi Touré. Mimi Touré tamit xam naa la ma waajo doon wax naa li ngay wax ci Mimi bari na de. Waaw, dama ko ñeewante rek. Lim ko def dafa ma metti de, metti ne ma lool sax sëñ bi. Benn bi, Mimi dañoo wax ne dañoo dindi ndomb ak tànkam ci député gi. Mimi wax na ne dina ko yóbbu ci yoon. Ñi gëstu ci yoon it wax nañ ne nii nu ko jaarale doonut nu baax. Te soxna Mimi teg na benn audio bi muy laate kii boo xam président Macky Sall day wax ne ni nu dàqe Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo, loolu kenn mësu koo gis, mësul am ci àdduna, loo xamante ni mi ngi koy soog a gis. Ñoo xamante ni ci parti ba lan bokk, defuñu démissionné, defuñu dara, danoo dikk rek ànd ak Macky Sall wala ñu koy jege, ñu dàq leen. Loolu wax nañ ne Ablaye Wade moo ko fi indi. Ablaye Wade bi mu toogee la woote loi boobu ngir ku bokkati ci parti boo démissionné wala nga jóge ci parti ba démissionné, dañuy jël sa ndomba tànk député. Loolu li tax Ablaye Wade defoon ko, danoo wax ne jamono yi nga xam ne moo ko Abdou Diouf dañ fee nekk dikki, day def député boo xamante ni Ablaye Wade la fal, boo demee da ngay jikki-jikki rek dem ca Abdou Diouf yóbbaale ndomb ak tànk ko. Ablaye Wade loolu naqari ko ne lii justice la, lii ak tooñ la. Kon li may def mooy képp koo xamante ni jógeete nga ci parti ba jóge di def transhumance, bu boobaa parti bi day nangu ndomba tànk gi. Bu dee ci Mimi Touré nag, Mimi Touré wax na ne moom wax na ne parti yóbbu woon Benno Bokk Yaakaar moom lan moo yóbbu woon Mimi Touré. Demewul ci turu APR, waaye turu Benno Bokk Yaakaar la dem. Ba ci résultat yi biñ koy joxe dana wax Benno Bokk Yaakaar am na nangam. Kon du yóbbuwul woon parti kii moo ko kii, kon coalition la. Xañ na booba coalition Ablaye Wade boolewu ko ci woon, waaye moom parti la waxoon. Kon coalition bi moom wax dëgg Yàlla ñun wax mu ndomb ak soxna Mimi kenn waru ko woon a jël. Biñ ko jëlee noonu tamit, loolu daf mel ni ñoom liñ doon wax ne Ablaye Wade da leen koo def, ñoom it defaat nañ ko askan wi. La daloon Ablaye Wade nag ci bi mu leen ko defee, Ablaye Wade ca loola bi ñu doxee ay at yu néew ca la ñàkk ak nguuram. Ñu wax ne président Macky Sall da leen a wax lan leen waroon a fay te fayuñu leen ko, dañ leen koy jël fay leen ko. Moussa Cissé Lo am na lu mu ci doon wax ne bi nu jotaatee kii bi lan leen yoreeloon loola fay na leen. Kon soxna Mimi dateel yooyu tamit Yàlla mën naa am bu ñu demee ba jëlaat nguur gi am ñu ko jël sa loola mën nañ la ko fay, ndax ñoom leen loolu dañ koo lebale woon, Yàlla fay leen ko. Ñoom yow it lii muñal rek te wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla moom gëmmut te xam na ko. Beneen bi ci toppaat mooy ku mel ni Mamadou Sali. Mamadou Sali dafa wax fii barki démb bi ko Pam Ngagne Ndiaye invité, Mu wax ne moom ba muy nekk ci opposition bi, te loolu gis naa xale yi waar ko, moo tax fi ñu toll kuy wax war nga ko vérifier bu baax, ndax taxaw na 2021 wala kii ba ñu yóbboo Ousmane Sonko, mu noon président Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko, na ko bàyyi, li muy def baaxul, wax ca wax ju bare bare bari ba xale yi indiwaat. Démb bi mu toogaatee ci Pape Ngagne Ndiaye, dafa mel ni beneen Sali leen gis, waaye gisuñu Mamadou Sali ma doon wax lee. Mu wax ne te jamono yooyu nee na Ousmane Sonko moo dikk conseil ko, ne ko Ousmane ak ñam àndaloon, ne ko lii ngay def, waxal ne affaire complot la rek, waaye bul wax affaire dem naa fa wala demuma fa, bul wax loolu, waxal demal rek ne politique la rek, bu ko defee askan wi ñëpp mën a génn. Waa seetal conseil bi mu jox Ousmane ak jàppale bi mu ko doon soutenir, wax ko ba 14 bakkan yoo xamante ni jóge nañ fi. Kon kii yaakaar naa doy na waar. Pape Ngagne Ndiaye tegal ko ne ko yow poste bi nga nekk saaga moo tax ñu jox la ko, saaga. Ah, doy na waar de, ñaari yi mu yor te kam doon xas barki démb, tey moo dikk, moom la dikk di ko défendre, moom la dikk di ko défendre, di wax loolu. Waa kii ndax ba tax na tey ñu jox ko poste, ndax kii ëllëg bu meree mënta waxaat leneen lu gën a garaaw ak poste bii nu ko jox, mënu caa def lu gën a garaaw la mu digaloon Ousmane Sonko wala la mu waxoon barki démb ak fi mu nekkaat tey. Jàpp naa kii li gënoon a yàlla mooy ba mu waxee loolu ci suba ga lañ ko war la ba télé ba muy laata jóge ca télé ba lañ ko war a jëlee ca poste boobu. Ndax nit koo xam bu la neexee tey nga ñuul, bu la neexee te seetoo ci dara, sa intérêt bopp dong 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 personnellement. Mi ngi wax naa ñun sën yi dañoo war a jóg, ku mel ni Mame Mbaye Niang, ay Thérèse Faye. Xam naa seen yi mu war a wax sax bariwul, ndax bi mu limee bariwul. Dafa jàpp ne ñoom am nañ ci sën yi am pagaay. Dégg naa Mame Mbaye naa liggéey na ma ak sën yi ñetti yoon, xale yi am na ci ñoo xamante ni ñu kii leen. Waaw, Ousmane Sonko mi 2014 la tàmbali di former ay xale, ay sën ak yooyu, di ànd ak ñoom ba tey. Résultat bi wane na ne moom xale yi wuy si nañ ko, dégg nañ li mu wax, déggal nañ ko ci li mu waxi tamit. Gis ngeen ko, wax na ne ndigal gi, Ousmane Sonko nee na ndigal gi ngeen koy xaar, mu ngi koy xaar, mi ngi leen koy am na fan yi rek néew dana leen ko jox. Yéen nag seen xale yi damaa amul ban ndigal ngeen leen di jox. Beneen bi ci des, El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf mi, El Hadj vraiment wax lu garaaw la wax. Dafa wax fan yi ne batalo Joola ku ca duggoon la la dal yaa ko teg, ndax parce que batalo Joola boobu ban cey dugg fees na, xamoon ngeen ne fees na, kon waru leen. Ak batalo Joola problème bi mu am ni ñëpp di ko jooy, mu doon histoire bu garaaw boo xam ne bu metti la, bu tiis, nga dikk di informé waat wala di gomfele waat nit ñoo xam ne fàtte woon noonu loolu. Ñenn ñi fàtte nañ ko, ñenn ñi mën nu ko fàtte, ñenn ñoo xam ca lañu ñàkk seeni doom, ñii seen jabar, ñii seen nijaay, ñii seen nangam. Ma jàpp ne loola di ko dëfal bis bu nekk moo gënoon wax ji mu wax. Ba tax na sax am na ñeneen ñu ci génn di ci def conférence de presse di ko dal. Dama jàpp ne réew li koy defar benn bokk na ci dëggu, bokk na ci kii. Man dama gis ne bu njëkk mag ñi ku bëgg alal wala nga bëgg loo kii, ñett yi lan la daan wax dee ko wute mbir. Ñett dañ lay wax ne la amal jom, benn bi ci des ñu ne la amal fulla, benn bi la ñu ne la amal ngor. Léegi nag dafa mel ni pour nga am at teraanga wala nga tedd, maanaam sens contraire bi ngay def mooy da ngay ñàkk jom soo ko mën a am wërsëg, am loo tedde. Da ngay ñàkk fayda wala nga ñàkk fulla soo ko am loo tedde. Da ngay jaay sa ngor soo ko mën a am loo tedde. Foofu nag mun fa àggee moom, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla dund amatul solo. Bu fekkee lii rek lan nar a def sunu biir, yu mel nii rek, yii rek la ñuy dugal ci sunu biir, jàpp naa moom wax dëgg Yàlla dund sax dootu ko jarate. Dund moom dafa war a lew, war a teey, war a doon xalaal, war a doon lu tayiban. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.